Nag jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yi dañ koy doon rek Source A. Source A nag daa xëy fësal ci xëtt mu njëkk nag AIBD fa nga xam ne nag fa la ojaaj yi doon wàcce foofee day amoon na lu fa xew ndax RSF bi mu yegsee nag daanaka nag dañ ko gaal di boycotté. Source A daal di nag film bi nga xam ne amoon na fa nag tey moom la leen Source A nag daal di xëy ubbil yéenekaay bi. Boo demee nag mën nga fa gën a fës nag ndax li nga xam ne nag xew na fa doon loo xam ne lu doy doy waar la. Waaye nag Source A daa ñëwaat tamit ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum dund gi nga xam ne wàññi nañ ko, mu mel tamit bras de fer dana am de ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu farine bi ak lu ñu mel ak nguur gi, ndax loolu nag doon loo xam ni lu doy doy wax la yoo xam foo ko nag rek wees na ko. Acca mi ngi noonu bés le jour nag daa ñëw nag tamit ci lu jëm ci wàllu cas bi nga xam ne ñëw ñu ngi ci wax ci Covid 19 bi lay. Covid 19 ñu ne mi ngi ci biir réew mi, mu doon loo xam ne it doy na waar, ndax nag ojaay yi bi ñu jógee Makkatal Mukarram ne neen dañ koo indaale de, nee ne day dañoo indaale li nga xam ne moom mooy Covid bi. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy docteur Abdoulaye Bousso daan nay biral kàddoom nag nii dama ni bàyyi leen laa wax di créer ay crise yoo xam ne amu fi la. Vox Populi dañoo xamal ni état bi day doxal na ultimatum de, nee daal fi nekk ni daal faaw rek meññee yi nag daal di nag bàyyi def daal liggéeyaat doxalaat farine bi comme nan ko doon doxalee. Loolu daal moom la état bi daal di bëgg, mu doon loo xam ni dana yéeme de, dana doy waar lool de, ndax it doy na waar doy waar yoo xam ni rek foo ko nat rek wees na ko. Baadu bras de fer day am, yéeme na de, doy na waar daal. En tout cas arrêt de la production de farine mi ngi noonu jëm ci nag ñi nga xam ñoom ñooy yor wàllu woowu la. Libération du ñu xamal ni dama ni bras de fer dana ci am de diggante nguur gi ak ñi nga xam ni ñoom ñu yëngu ci wàllu woowee, mu doon loo xam ne lu yéeme yéeme la. Ay lii lu ko fi jar, dama ni wàññi nañu ko, na ngeen wàññi rek. Las yéene kaay du ñu xamal ni état bi ma ngay menacé de, ma ngay menacé ma ñëey de, ma ngay ma leen di menacé bu baax a baax, ndax it nag mburu mi nga xam ne nii war nañu ko wàññi te ñoom ñu lànk kandaaxe ne wàññi googu ñoom ànduñu ca. Loolu doon na loolu yi doon na loo xam ne lu doon jàppale askan wi la. Témoin quotidien du ñu xamal ne danoo wàññi mburu gi yóbbu ko ci 30, waaye nag ñi nga xam ñoom ñooy yëngu ci wàllu farine boobule ànduñu de, danoo lànk kandaaxe de, ànduñu ca laane. Est-ce que tamit toogoon waxtaan mënu ca am, ñu toog waxtaan ba xool fan la wan nañ di mujjee ki gët. Ojaaj ya nga xam ne wàcce noon foofee ca aéroport Blaise Diagne, moom nag daal ne càmbax nag taxit nag Covid 19 bi le tabbi waat na ci réew mi de. Ay Les Échos yéene kaay dañoo xamal ni yokk gi dama ni doy na waax de, meññee yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu ciment bi lànk nan de, ñoom daal danoo doon benn. Dama ni ñoom daal aw wenn say lañu def ni faaw rek lii moom duñ ko nangu, ndax it nag faaw nag ak toog am waxtaan ba déggoo daal dem. Les Échos yéene kaay moo nu ko xamal. Waaye nag mburu mi nga xam ni wàññi nañ ko yóbbu ko ci 30, am na ñoo xam ne ànduñu ci de, ànduñu ci de, lànk nanu ne loolu duñ ko def benn yoon. Ba tey nag enquête yéene kaay ñëwaat nag ci li nga xam ne moom mooy guerre bi am ci diggante meññee yi ak ñi nga xam ni ñoom ñooy nguur gi, mu doon loo xam ni narta yomb de, dama ni lii narta yomb. Kon lii ak toogoon waxtaan noo ca war a am ba nag ak déggoo daal ci am, lii nag mooy dëgg. Ba tey nag mboolem yéene kaay yi mënoonu daal di xëy fësal seen xët mu njëkk, mu mel ne nag quotidien yéene kaay moom it daa ñëw di bees denrée bi le day doy na waar de, wàññi te ndund gi indi na coow loo xam ne coow lu rëy rëy la indi, mu doon loo xam ne it yéeme na. Waaye nag Général Kandé honoré par la France, tubarkàlla am na solo. Waaye nag lu ci mën demee daal nanu bàyyi xel ni ndund gi day jàppale askan wi de. Léegi fi kay bés ba jàmm.